Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Géejawaay, ñu seet si champion gannaaw ba mu war a bëre combat ki nga xamante ne moom mooy Boy Balde. Gannaaw bañ jëree Boy Balde, ñu ñoo seet si Dougar. Combat bi mu war a am le 20 avril fee ci arène nationale, mu nekk journée Sarène Production di Pape Sarr. Kon ni ma koy waxee rek, mu nekk suñu frère boo xam te ni ñun ñëpp dañ ko war a jàppale ci journée bi, Yàlla may ko ci réussite totale ci barke Yonent bi. Dougar, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi, nan la koy waajee, borom double avancé. Mais vu que combat bi day njëkk a bëre, dañ ciy bàyyi mu waxtaan ak moom, di ko jaalewaat ñi nga xam te ne moom mooy suñu sœur bi nga xam te ne moom moo génn àdduna. Yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana firdawsi. Di ko wax àdduna moom dee ak dund ñooy am. Di ko ziaraat bu wér a wér. Dougar, maa ngi lay ziar.
Abadia, maa ngi lay nuyu. Di la baalu àq, di baalu àq Sénégal gi yëpp, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp. Di ñaanal kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla suturaal leen bañ dellu seeni mbokk. Ñi nga xamante ne dañoo tëdd ci lal hôpital yi, Yàlla suñu borom fëgg seeni bopp bañ dellu si biir. Di nuyu mbokk làmb yëpp, di rawatina ci nag waa Guédiawaye, di leen woo ci bis bi. Di leen wax ni seen doom, seen rakk, seen jarbaat am na combat boo xam ne ni combat capitalam la, di ci woo ñëpp. Xam nga, di nuyu au passage sama adversaire ak Sarène Production bi yëpp.
Ah, nuyoo bi am na solo. Kon ni ma ko waxee rek, Dougar ak làmb, donte jël si woon nañ la, mais ñu gis ne Dougar ay combat am day jafe. Lan moo waral loolu?
Waaw, xam nga làmb ji moom, Fama Dia, li ma lay wax rek. Daf si am ñoo xam ne yaakaar nañ ni mënuñoo daan kii, yaakaar ne mën nañoo daan kee. Xam nga loolu moo ci xaw a bari, mais làmb ji moom, li may wax rek. Ku jàppul ni mën nga daan ñëpp, kon war ngaa mën a xotti sa licence quoi. Adversaire yi ñooy ragal, ñoo dul nangoo jël Dougar, loolu moo indi Dougar combat mi di xaw a sore.
D'accord, wax naa ko sa adversaire, su ma jumul benn defet nga.
Waaw. Waaw, benn defet la ñu.
Yëkkati micro bi.
Yàlla suturaal na ci bu wér a wér a wér.
Si ñaata combat?
18 combat.
Macha Allah. Mais retard bi kon lan la, Dougar? Heure bi waroon na laa fekk. Dougar tamit.
Waaw.
18 combat du benn combat.
Gars yi la rek de, mbër yi ñooy ragal rek de, moo waral ngay jël yenn adversaires yi nga xam ni, Fatma Dia, ñëpp xam nañ ni da nga leen di jël pour la forme ak compétition bu bañ a manqué ci yow rek. Mais yaa ñoom du làmb à 100%.
D'accord.
Xam nga loolu rek moo indi lii. Te moo ñu yéexal ba léegi.
Moo leen yéexal. Mais avant Boy Balde, am na ay combat yu ñu la doon wax.
Waaw.
Su ma juumul, sa combat ak Bul Laal. Ak yeneen i combat yooyu lan moo ko yàq?
Yëpp si adversaire yi lay yàqoo, yàqoowul ci man. Man amul promoteur bu ñëw ñu waxaale combat te jubóowuñ. Xaaj du ñu fi téye. Mais adversaire yi ñooy jël d'accord tey, suba ñu bañ, ginnaaw suba ménagère bi nangu, mbër bi bañ. Président écurie bi nangu na, bañ na, sama xarit bi nangu na, bañ na. Loolu rek ci loolu rek la. Loolu rek mooy suñu problème.
Loolu doog mooy seen problème.
Kese.
Kon loolu mooy indi retard bi.
Loolu kese ko indi.
D'accord, kon sa combat ak Boy Balde, choix la wala du choix, wala da nga jàpp ne adversaire bu fi sës la?
Waaw, moom benn affaire moo ci gën a am solo mooy xam nga nit ki su la bëggalee boppam. Muy Pape Sarr, bëgg ngeen jëflante. Yéene dafa am solo si nit.
Dëgg la.
Parce que dafa dox lu tolloog 12 adversaires, ñëpp échec. Boy Balde moo si mujjee. Ma ne ko amul benn problème. Moom su nangoo rek man nangu naa. Parce que xoolatuñ adversaire bi, xoolatuñ dara, mais dañuy xool nit ki yéene bi mu am si ñun. Parce que ku la doxal 12 adversaire, kooku bëgg na nga bëri.
Macha Allah.
Léegi adversaire yi bañ nañ, Boy Balde nangu na, loolu moo indi Boy Balde bi.
D'accord, mais Boy Balde xam nga ko, béykat Falaye Balde, dégg nañ ko moom mu ne nee na xaalisu làmb lañ ko ngéntee, kon ni nga ko ngéntee seen leader Balla Gaye 2.
Waaw, loolu moom fii ñu fi ngéntee xaalisu làmb bëri na.
Ah, yow nag ngéntee wuñ la xaalisu làmb.
Non, mais ngénte wuñu ko, mais tamit am na ñoo xam ne def nañ fi loo xam ne nii ñi ngéntee xaalisu làmb xaaj ñu ko fee def.
Dëgg la.
Ndax Muudu ngénte wuñu ko xaalisu làmb. Eumeu Sène ngénte wuñu ko xaalisu làmb. Lac de Guiers ngénte wuñu ko xaalisu làmb.
Rëg-rëg ngénte wuñ ko xaalis.
Ah di ankay xaalis làmb, ndax papaam Omar Kane daan bëre.
Waaw, doon daan na bëre.
Waaw, daan doon bëre, mais xaalis làmb lañ ko ngénte. Ay Tapha Tine maamam doon bëre.
Tapha Tine ngénte wuñ ko xaalis làmb. Waaw.
Génn si li nga nekk.
Ko ngénte xaalis làmb.
Ñoom ñëpp am nañ seeni maam yu doon bëre. Dugar, génn si li nga ne yow it nag.
Làmb ji moom ñu ngi fi ngéntee xaalis chaque jour nga gis liñ leen fiy def rek. Kenn di rek moo ci échec. Muy Balla Gaye ak Sa Thiès. Nga fiy dégg.
Yëkkati micro bi.
Ah, ak Thiat Daouda Fall. Ñooñu daal seen ngénte xaalis làmb feeñ na si ñoom. Mais le reste moom.
Ak Ama Baldé.
Waaw, ak Ama Baldé jeex na, mais le reste moom. Ay ngénte kolo, xam naa ngénte kolo kolo la rek.
Ah, kon da ngaa jàpp ne sa adversaire bi ngénte kolo kolo Fodé Doussouba def fi lu ne. Ay Dugar.
Ngénte kolo kolo Fodé des ah pas Fodé des naa siiw noonu sax. Waaw.
Allahu akbar.
Casamance bu ñuy wax Falaye Baldé lañ fa xam, n'est-ce pas? Ak Non, Fodé moo si toppoon noonu rek.
Fodé Doussouba. Aha, mais ñu dégg ko moom mu ne yow lañ jox favori. Mais nee na moytul xeex xeeb daay mu lakk sa xom nu ko.
Xeeb taal mu lakk sa Non, man moom wax dëgg yàlla amu adversaire bu may xeeb.
daay, waaw.
Billaahi wallaahi wa taala, du ma mës a xeeb adversaire, bokkul ci sax samay xalaat. Parce que nit ki moom li ma leen di wax rek, xeeb fenn la am, ku yorul beege raamul bërënguwul, non kooku mu ne woo ko dara. Xëy na da ngay naxanteeg moom rek ba li ngay bëgg ci moom am. Loolu rek moo ci am, mais li ñuy wax li mu yaakaar man yaakaaruma loolu.
Même cinq séances lay def. Yow ñaata séance ngay def?
Mënu koo def.
Yow ñaata séance ngay def?
Man comme d'habitude rek lu ma doon def, xëy dem géej ñëw contact. Keese loolu rek laa seex ak làmb.
Ah, mais moom ñu gis ni macha Allah dafa am ñu xale yoo xam te ne daa bokk ñoom écurie, xale yu xew, xale yoo xam te ne ñu ngi ci waaye ñoom Pokola, xam nga ay Babacar Balde, ay Jacob Balde. Xam nga di ko jàppale contact bi, ndax moom nee na li mu bëgg arbitre sifflé mën a piiw sa kaw.
Waaw, moom ñu koy jàppale contact yëpp kenn tollu ci man, kenn yorul li ma yor si ñooñu.
Ah, Babacar Balde.
Non, tollul ni man, moom ëpp yaram may maa gën a diis.
Ah, d'accord.
Bokkuñu. Ñooñu noonu mooy loolu noonu. Ñooñu mënuñu te xam yaa yaakaar naa li nekk ci man. Noonu nekkul ci ñoom quoi.
Mais gis nga Boy Balde?
Non, wala seetlu ma ko sax.
Boy Balde bi ñu ceetaa di Dugar.
Waaw, mais yàlla baax na.
Mais mos ngaa bi rek adversaire bu mel ni moom?
Ankay ay naax.
Mais Dugar nag yow, Dugar yow instant bi yow dafa mel ni comme si c'était que ne pour yow daan nga Boy Balde bu bari.
Non, daan naa ko bu yàgg de, ndax sama gëm-gëm la.
Ok.
Man loolu laa gëm quoi, ay mu ay négocier ay man gëm naa ni ba Boy Balde maa ko. Te mun non Pokola moom lu tax muy boot foofu ak yëpp. Xam nga maam sàcc bu doon raw jarul yàqi nelaw.
Ah.
Bu ko ku ko neex yëpp na nay buux ñuy ñëw rek.
Ah, Pokola moo ko buux.
Non, porte bu nekk. Xam nga kër am na buntu kër.
Waaw.
Soo ñëwee buntu kër gi da ngay ubbi. Première néeg am na, deuxième néeg am na.
Kon Boy Balde mooy première néeg bi.
Non, mooy première néeg bi.
Léegi deuxième néeg bi kan la?
Ñooy xoolaat rek ku leen neex ñu indiwaat.
Kon da ngaa jàpp ñoom ñooy indi.
Ñoom ñooy indi, nañ indi ku leen neex.
Yaay daxi la.
Ba ñëpp mat. Ñun fi ñu jëm moom. Fa lañ teg suñu bët te duñ ko teggi.
Mais moom nee na fi nga teg combat bi tegoo ko fi, ndax nee na am na fu mu gisee ak liiru jaan.
Waaw.
Nee na ñoom ñaar am na fu ñu daje. Moo may Youssou Ndour soxna. Ñu gisee mi ngi lay cax-cax yoo xamante ni daal nee na daf la xam. Xam nga daf lay cax-cax yu garaaw yoo xamante ni man bëgg naa sama teg.
Non, xam nga maanaam soo dawee ba dugg ci kër jàmbur. Kër gu nit dëkkoon.
D'accord.
Ba dëkkatu fa. Xam nga tey jii locataire su génnee keneen ku ñëw dañ naan la ah kii de dëkkoon na fii. Kii de dëkkoon na fii, kii de dëkkoon na fii. Xam nga da ngay am yaakaar ni léegi kon kii te moom ñëpp dañ ko daan gis ci fa mu dëkkoon foofu day baax day def lépp. Léegi moom bu génnee buñ la ne buñ la ci fa diggee lañ ko fa daan dig. Xëy na moom yow da ngay jàpp ni moom ñooñ noonu mun nañ ko waaye di loo quoi.
Fu mu dugg baax na la baaxul?
Ah, fi mu dugg, ah xëy na sama kër la dugg rek.
Ah, mais dugg na sa kër xam nga loolu.
Non, dugg na sama kër.
Dugg na sa kër.
Non, déggoo la, xam nga kër goo xam ne yow bi nga duggee. Kan fa fekk da ngaa yegg si rek doomam wool te téléphone. Ne ah diw mii de dugg na fi.
Kay la xëy la.
Da ngay moytoo nax sa bopp rek.
Ah.
À part kër jàmbur moom boo fa duggee looloo fekk yow la.
D'accord, moom nee na arbitre bi sifflé moo la fi bàyyi.
Waaw, xëy na moom fa mu dugg loolu lañ ko wax quoi.
Fi mu dugg moom yow fa nga daan dugg.
Waaw, moom
léegi duggatoo fa, moom mu dugg fa, loolu lañ ko wax.
Déggoo la mal kër goo dugg. Nuyoo toog goo sax ñu woo la ne la kii dugg na fi. Yow boo doonee nit su la nit kooku waxee da ngaa war a génn bu dee borom xel nga quoi.
D'accord.
Mais force am na ñoo xam ne xaalis jëndu leen, dañuy lekk sa xaalis te du mujj fenn.
Kon da nga jàpp ne ñoom dañ koy nax.
Ah, su yàlla de lim daan maye su ko dindiwul. Parce que dafa am ñoo xam ne yaa ak ñoom du xaalis. Comme genre coloré yow ak seen i waajur la woon. Bala nekkoon seen i waajur ñëw ci ñoom. Te ñooñu man xam naa ne yabuñu seen waajur ba koy wor sama diggante man ak Boy Baldé, duñ ko woree noonu.
D'accord. Après combat amaat na.
Ah.
Après combat amaat na. Lay tax la après combat amaat na.
Moom gisul ni sax man daanuma reetaan sax, mais bu mu duggee ci kër gi ba léegi damay reetaan.
Ah, mais est-ce que tamit du reetaanu tiit? Parfois nga tiit ree, yooyu yëpp mën naa nekk. Dugar tamit bàyyi say ngay def.
Non, damaa xam ni ñooñu Yàlla du def ni sama kóllëre man ak ñoom du loolu du ci dugg.
Kon mën nañoo jàpp ne combat bi dina gaaw ah?
Non, mën na yéex tuuti nag.
Combat bi.
Waaw.
Na moo tax nga bëgg koo yéexal?
Diire tuuti rek parce que xëy na moom li mu yaakaar quoi. Ak li mu fi war a fekk. Ak li ñu koy conseillé.
Yaa ngi ceeñ ci booy bi nag.
Ah.
Yaa ngi koy ceeñ ci de.
Non, ceeñ moo ko, dama koy wax li fi nekk rek.
D'accord.
Man du ma ku ñuy gëdd dox sa kaw def loola.
Bis bu la guddee nag, bu la gëddee dox sa kaw.
Dina neex, dina yëngu.
Loolu moo lay dàqal.
Billaahi.
Kon da nga koy bàyyi tuuti mu diriger la.
Non, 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 loolu moom du ci am moom.
Doo ko bàyyi mu diriger la.
Non, non, xalaatuma ko sax.
Kon runkum daje bi nag bu amee.
Boy Baldé yaakaar naa ne maa ko gën a vigilant de. Ci sama gis-gis. Maanaam bu ñu dalantee du am lu ko bett sax. Waaye li mu doon yaakaar dina nekk.
D'accord. Combat bi dafa mel ne dafa am benn confiance booy dégager de. Da nga jàpp da nga xam booy bi wala adversaire yi nga bëreel ñoo ko doon gën a fexe wala?
Non, non, xam nga nit ñi li ñuy foog mooy niveau yi. Xam nga joueur pro ak joueur locaux mënuñoo yem. Donte mën ngeen jegante ci technique ak lépp, mais expérience bi daf ciy jouer.
Ok, yàq expérience yi bëri.
Ah, yaakaar naa ko de.
D'accord.
Su dee làmb warul.
Mais Dougar nag dafa mel da ngaa xam Boy Baldé de. Mais Dougar, yow ni ngay communiquer, man daf ma jaaxal ci Boy Baldé, nga mel ni comme si benn xale nga yor.
Non, Boy Baldé xale la ci biir bëre bi.
Ok.
Ndax bu du woon xale du dugg fii de. Yor xelu xale ko fi dugal.
D'accord.
Mais yaakaar naa, xam naa ni maguma ko nag. Mais yaakaar naa ni maa ko ëpp xelum bëre.
Yaa ko ëpp xelum bëre.
Non, Fatma Dia, yow leer na la kii maa ko ëpp xelum.
Ah, leeruma. Leeruma de, leeruma ba xam yaa ko ëpp xelu bëre. Ba ndax bëre arbitre bi sifflé gut.
Entraîneur am yi koy indi sax xam nañu maa ko ëpp xelu bëre.
Ay entraîneur mi koy indi.
Duñ man coow li muy bëri bëri duñ na ko demal bëre ak moom.
D'accord.
Dañ ko indil beneen stratégie nag. Dañ xool beneen calcul. Mais demal nga jàppante ak moom bëre ji.
D'accord.
Non, duñ ko ko def loolu.
Duñ ko ko def. Aha, beneen bi mooy muy actualité fan yi ñu gis ngeen waa làmb am nga benn problème boo xam ne dafa am seen diggante, muy ki nga xam te ne moom mooy ministre bi Birame Souleye def benn sortie ci waa làmb que ni état bu leen kenn tuddee làmb. Loolu na nga ko déggee?
Waaw, loolu man de li ma ko jàppee mooy moom xam naa daa xamul fu salaire am di jógee rek. Parce que ñi lay fay mënoo loo toog toog di leen xeeb.
Làmb da koy fay.
Ah, stade bi duñ ñu ko loué. Duñ ay frais d'organisation duñ ko fay. CNG amul commission ci làmb ji. Bu ko jëlee fu mu ko yóbbu, du koy ministre des sports. Ministre des sports fu mu ko yóbbu, impôt domaine. Impôt domaine fu salaire Birame Souleye di jóge? Xam naa calcul boobu la deful rek.
D'accord.
Le problème est là, ñun ñoo koy fay. Su nee nag moom li muy jëlee ci ñun mënuñu koo delloo, dañuy xam ne ñun ñoo ko gën a gore rek.
Mais est-ce que tegu ko di foo xamante ne gis nañu waa làmb dañoo seetaanoon li nga xamante ne moom mooy jeunesse bi, wala waa làmb dañoo seetaanoon ñi nga
Ban jeunesse ngay? Xam nga le problème mooy que xam nga Sénégal dafa xaw a metti, parce que soo waxee dañ naan kii fii la far. Déjà bu dee man su ma yoon nekkul ci état, su leen neexee dëkk bu moom président, loolu seen problème la. Mais man su ma xëyee du ma ñaan nit, du ma àbb nit, du ma xaar, dugguma ci liggéey boo xam ne loxo état wu ci.
D'accord.
Secteur privé laa, lépp maa koy amal sama bopp. Maay débrouiller sama bopp, maay jox sama bopp lekk, naan, di fay location, di fay ndox, di fay courant, état di ci am. Awma benn liggéey boo xam ne recette bi dina jaar ci état di ñëw ci man. Kon dèjà man su ma état xëyee tourné woon ma ginnaaw, lu may wàññi? Man may dund avant et ñi fi nekk. Ñi fi nekk doon dund avant man ma fiy nekk. Seen wërsëg di ñëw, man sama wërsëg di ñëw. Kon man su ma xëyee yaakaar ne kii moo ma war a xañ moom, wala moom mu yaakaar ne man maa ko war a xañ, dañoo fàtte ki ñu sàkk.
D'accord. Balla Gaye 2 à l'INSEPS war a bëri ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine, ñu gis ñu yëpp.
Fatma Dia, man li may wax rek du ma la dagg de.
Waaw.
Man Balla Gaye ku ko daan ci làmb, mbetteel lay doon ci man.
La.
Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Kon Tapha Tine daan na Balla Gaye, mbetteel lay nekk si yow.
Barke alxuraan, du loo xam dama koy wax en tant que ñoo bokk écurie wala dara.
Lan moo tax nga wax loolu?
Xam nga man Balla Gaye xamee ma ko si arène, dama kaa seetaan mbapat, seetaan ko mu contact, seetaan ko bi muy démarré ci làmbam ba fi ko Yàlla yegg si, fekk dara umpuñu ci. Moo tax ñenn ñi suñ ko daanee daf may bett.
Kon le fait que kon ñu jox Tapha Tine favori, yow d'accord?
Non, làmb moom chaque jour maa la benn affaire. Ñaari mbër suñ dajee, ki dàq bëre mooy favori.
Kan moo ci dàq bëre?
Ah, loolu moom jarul laaj Fatma Dia. Loolu kay bu moom Tapha Tine sax xam na ni Balla Gaye dàq bëre.
D'accord. Ba ci guddi yi tey, bu ñu joxee tey guddi yi Balla Gaye di bëre, ñu jox Tapha Tine, pour yow lan moo tax ñu jox Tapha Tine favori?
Non, xam nga làmb li Maanaam nuñ koy waxee ci say dernière performance la ñuy xool. Xëy na loolu la rek. Mais man boog ak li ma xam qualité bi nekk ci moom, non, du ma mus a jox benn adversaire favori si kanamam.
D'accord.
Ndax kum daan du bett gaay. Ku ko daan kay mooy bette, daan nañ Balla Gaye mooy bette, mais Balla Gaye moo daan. Non, du mbetteel ci la.
Mais ñoom dégg nañ leen, ñoom ñu ne Balla Gaye moo daan Tapha Tine, loolu mooy mbetteel si ñoom.
Balla Gaye moo daanaat Tapha Tine.
Moo daanaat.
Mooy mbetteel ci ñoom.
Waaw.
Kon daan bu njëkk bi fu ñu koy teg?
Ok.
Mu ngi noonu de. Yeneen ñaari daanu njëkk yi kay la ñuy wax, bu Assane Diouf ba ak bii. Fu ñu koy teg?
D'accord.
Ku la daan ñaari yoon moom du tandu si moom, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Ku la daan ba daan la arène. Non, kooku dalaa mën na quoi. Àdduna xam nga nit ñi lan la ñuy fàtte, dafa am ñoo xam ne dañ lay nenn.
Dañ lay Nenu.
Nenn. Nenn nenn comme xale rek boo xam ne mun nga ëpp ñëpp doole si koñ bi. Mais am benn cikiliki boo xam ne foo tourné mu joo mu génne say rongoñ. Balla Gaye ak Tapha Tine loolu la.
Kon Balla Gaye fu mu gis Tapha Tine day génnee rangooñam. Ah, bii ñëwagul nag, bàyyi si ngeen def yow Dougar yow mii.
Maam sérieusement quoi, ñu wax sérieusement, du malak du dara de. Mais Tapha Tine yaramam moo ñëwul yaram Balla Gaye.
Yaramu Tapha Tine ñemewul yaramu Balla Gaye.
Maam moo ko ragal.
Allahu akbar.
Du ko mus a gëdd mu taxaw, te Tapha Tine xam nga mooy gëddaate. Mais moom saa bu dajeeg Balla Gaye, Balla Gaye koy gëdd.
Ok.
Maam buñ dajee yow da ngay seetlu Balla Gaye ni muy firee sax du ko firee ak yeneen adversaire.
Kon nga ne Tapha Tine bu gisee Balla Gaye day mas.
Ah, loolu loolu moom biti la fanaan.
Loolu nga Ay dex la bu la neexee.
Xam nga Yàlla daa am ñoo xam ne loolu moo ko def, du nit ñi de wala sëriñ wala genre. Lu nature la. Maam buñ dajeeg Balla Gaye dañuy am complexe wax muy wax jokkalante sax dañ ko seen yara seen làmmiñ day dam.
D'accord.
Balla Gaye loolu la mel si ñoom.
Bàyyi ba Tapha Tine jógee fee.
Fan?
INSEPS de Côte d'Ivoire di nga xam ne lépp dëgg la.
Côte
Di nga xam ne lépp dëgg la, bàyyi sa caaxaan yi nga ne.
Fama yow wax dëgg Yàlla moom mënoo dama lay benn affaire moom moo doon voyage rek ay Côte d'Ivoire yi pour.
Non, li fa nekk moo tax Eric Favre am fa benn salle boo xamante ni fa ku dégg INSEPS Côte d'Ivoire rek Waaw.
Allez, man ma laaj la benn affaire. Eric Favre moom loolu mu def nag war na kaa seetaat.
Ndax la?
Ah, moom promotion am Sénégal la ko gën a doxe.
Waaw, mais tamit Côte d'Ivoire dafa am ay partenariat te Tapha Tine tamit partenaire am la ndax ci kii MMA bi.
Mais qu'importe qu'importe. Déjà dama lay benn affaire, gis nga suñu sport bi nag loolu mooy suñu problème, am nañu benn rendement suñu bopp. Parce que war nañu ñoom.
Teel micro bi waaw.
Muy Balla Gaye muy Modou Lo war nañu fee mën a créer benn centre sportif boo xam ni seen biir la.
Investir loo xamante ni waaw.
Li ñuy jël di ko fay ji ay Europe ak yooyu noonu.
Waaw.
Ñu koy fay suñu bopp suñu biir. Yow ay Lac Rose a ngi nii, ñaari te hectare lañ fa mën a am pour créer fa ay centre de sportif.
Waaw.
Mais maanaam niveau bi ñoom ñoo ko war a yéegal, du question loo xam ne nii dañ ko war a xaar ci état wala dara, ñoom ñoo koy tàmbali.
Ok.
Ci seen gëm-gëm, parce que Yàlla xañu leen ko, du am na loo xam ne nit ki du xaalis moo koy def.
Dëgg la.
Mais sa niveau bi nga toll. Ci lijjanteem foofu lu mu ngi mel ni tey ñu ne Dougar xar. Lu ma yomb lay nekk.
Waaw.
Parce que ñoom déjà Xam naa ko, am naa link bi.
Da nga koo xam.
Mais ñoom sport xam nañ ko, am nañ link bi, mais pourquoi mënuñu fi am ay centre?
D'accord.
Am nañ suuf buñ ko def. Am nañ ay entraîneurs yu fi ne. Am nañ nit yu ko mën a gérer, mais matériel bi tamit ñoom war nañ ko mën a indi.
C'est très intéressant.
Parce que tey dama lay benn affaire, gis nga nit ki li la may bul ko mus a fàtte. San yow Afrique ba mu daj, Sénégal moo ci gën a dellu ginnaaw ci sport de combat. Xëy na nag ñi ko dul suivre dañuy yaakaar ni làmb kese mooy sport de combat. Mais ñun ñuy dugg di xool ñaata sport de combat ñoo am, ñaata sénégalais ñooy pratiquer yeneen sport yoo xam ne bokkul ak làmb, bokkul ak, mais mënuñu am sax centre de formation bu baax ci sport. Ay bu ñuy yow da déjà xoolal nu mu tudd entraîneurs yi. Seen formation fu ñu koy defee CNG. Mais CNG ban matériel moo fa mën a am bu nit war a mën a jaar ba maîtriser sport? Amu fa. Mais pourquoi pas mënuñoo am centre, entraîneurs yi di xëy di dem, tànk lii moo koy yokk, loxo lii moo koy yokk, xam lii fii nga ko war a defee, lii fii nga ko war a defee, mun a am pratique bu doon, mais lépp ci théorie lañ ñu koy tegal. Kon loolu war nañ suñu sportif yi war nañ ci xoolaat.
Message bu am solo nga lancé. Fi may jeexalee ak yow muy Tafa Eumeu Sène ak Sa Thiès.
Non, si. Waaw, Eumeu Sène Sa Thiès moom mooy loolu bu ñu ko tegee ci yoon rek. Eumeu jaru mu ci sonn, na ñëw may ko mu jàll dem rek.
Suñ ko tegee ci yoon.
Ah, mais tamit le temps passe. Na ko bàyyi mu dem, jaru mu ci sonal boppam. Dañ kaa yónni yàkkamti ko te xale la. Am na tardement te Eumeu mii war koo mën a gën a yéexal boobu.
Mais jàpp nga ni combat bi dina yomb, li Sa Thiès di bëre, est-ce que arrangé na Eumeu Sène?
Non, gëmoon nag mu arrangé ko, puisque tamit su fekkee ah man boog li may seetlu léegi ci Eumeu Sène ak li ma daan gis ci moom, gëm naa ne combat bu dawee ay minutes, double avantage Sa Thiès.
Double avantage am ba.
Waaw.
D'accord.
Parfois ci li ma mujjee seetaan ci Eumeu Sène ak.
Ci côté performance ngay waxee wala?
Non, ci physique bi léegi.
Ok.
Léegi âge bi mu ngi ci tàmbalee jouer ndànk-ndànk, xëy na nag mun na bañ a feeñ ci musculature bi, mais à l'intérieur moom Non, mi ngi feeñ ndànk.
Comme coffre beeg kii bi. Ak cardio bi.
Cardio bi mooy feeñ tuuti tuuti, te nag c'est normal nag. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, géré na ko ba fii. Su yeggee foofu ci cardio rek, c'est normal.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla, dañ ko koy nangul.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Dougar, nekk koo xamante ne école de lutte Balla Gaye, nekk koo xamante ne macha Allah, su waxee ñëpp bëgg, mu nekk koo xamante ne du déraper nag, nekk sama série. Sama xarit dafa leer lay Lay tàggatoo, lay tàggatoo.
Billaahi. Waaw, di woo waa Guédiawaye, Fatma Dia nag. Di woo ñi ci war a jàpp yëpp ñu jàpp ci làmb ji dëgër na trop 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 trop.
dañ cee war a jàpp Ale nag yi nag yi xar yi maa ngi gis Conteneur xar yi.
Fatma Dia dëkk bi toll. Jaay nañ lépp. Jaay nañ lépp, Fatma Dia, wallaahi.
Ak cogg bi nekk fii.
Yëpp léegi-léegi dama leen doon jaay, du gis nga ma dama doon sang yi war a dem. Jaay nañ lépp def ko si, di woo ñi si war a jàpp ñëpp nag. Ku si mel ni suñu grand Modou Bousso Ndiaye, ñu koy ñaanal wér. Di ko ñaanal gudd fan. Di ko wax kóllëre bi mu ko jàppee ba tey bàyyi ko. Di woo suñu grand Mama Ndiaye ak Cheikh Sow, ñoom lañ fi am. Amul beneen autorité boo fi woo fi mu nekk nii ba mooy loolu noonu, ak suñu père Lat Diop. Non, kooku moom nga woo ko nga njàkk ko woo, day def li mu war a def, xaarul, xamul ni kii Guédiawaye la dëkk wala Parcelles wala Pikine. Moom li muy def moom da koy yemale si ñëpp. Doo ko sax da ngay woo ay nitam dong, da ngay toog lim la war a jox, mu ñëw ba say tànk, doo ci dem doo ci dikk. Di waat bu baax a baax sama patron Mama Ndiaye, wax dëgg Yàlla sama grand la, sama séddoo la. Te li ñuy wax, li ma koy wax rek, àndewuñ ci politique, àndewuñ, dañoo ànd entre frère ak frère, ànd bu rafet. Fatma Dia, di woo nag sama yaay borom mbuus mi bu baax a baax a baax a baax, sama yaay Langoura ak waa Malik yëpp, di leen tàllal sama loxo. Fatma Dia, dama am benn xaritu Guinéen. Di waxaat bu baax a baax suñu dëkkandoo yi, Fatma Dia, suñu njiit politique yi ak yenn booy nekk ci réseaux sociaux bi. Ñun ku ci amul jarbaatu Pël Fuuta, am nga ci mbokk, mbokk dugg na ba pare. Xëy na nag lenn li ku nekk ci dëkk jàmbur war nga mun a xool ni nga fay nekkee.
Dëgg la.
Mais nañ xoolaat kàddu yi ñuy waxanteeg ñoom, puisque ay dëkkandoo lañ. Tey fii nii famille boo dugg dina am 1% au Guinéen.
Dëgg la.
Foo fa ñàkk jarbaat wala sa mbokk bu fa am jabar wala dara, kon ñooñu raxante nañ ba pare. Ñu xoolaat kàddu yi ñuy waxanteeg ñoom bu baax a baax, te xam ne ni fi Pël Fuuta yi nekkee noonu la gis Sénégalais yi nekkee ci yeneen dëkk jàmbur. Waaye it nag nit ki foo nekk, xoolal ni nga fa nekk ak na nga fa war a nekkee. État bi na xool nu mu gën a oyofee ci ñoom, ñoom it ñu xool nu mu gën a oyofee ci ñun. Ñu ànd comme démb rafet na, tey warta ñaaw.
Macha Allah.
Di woo sama papa, sama xarit, góor gi Alpha Diallo ak waa Labe gi yëpp ak waa Timbi ñëpp, di tàllalaat loxo ci ñoom bu baax. Te daf ñoo bëri si ñoo xam ne nii, Fatma Dia, wallaahi dañuy jàpp ci ñun. Wóor na alxuraan, man am naa xaritu Guinéen boo xam ne billaahi wallaahi wa taala, saa yi bu ma amee combat, somme bu bëri lay yëkkati di ko ci def.
Ndeysaan.
Kon kooku mbokk dugg na fi. Kon nañ xoolaat kàddu yi ñuy jokkalante ak ñoom bu baax a baax a baax. Muy jaaw boo nekk Angleterre ak Mbaye Babacar, ma leen di sant bu baax a baax a baax. Fatma Dia, ma koy waxaat, du ma ko wax ministre, du ma ko wax dara, président bi laay waxal. Monsieur le président, ñu ngi lay ñaan suñu mbokk étranger yi fi ne, nga xoolaat nu nekki nag ñun ak ñoom gën a oyofe te gën a rafet, ba suñu doom yi nekk seen dëkk yi duñ am ak ñoom benn problème. Ñoom it seen doom yi nekk si dëkk bi duñ fi am benn problème. Te ñu bàyyi ŋaañante bi te jéem a liggéey, xool nu ñëpp ñun ñëpp ñun jëmee kanam. Fi ku sañoon, Fatma Dia, doo dem dëkk jàmbur, sa dëkk ngay toog, sa lépp stable. Mais Yàlla mooy tudd nit ki foo war a fanaan, kenn mën la faa teree fanaan.
Am na solo.
Xam nga, ñuy xoolaat ñu nekk si réseaux sociaux yi di wax, ñu xool li ñuy waxaat, xool kàddu yi ñuy génne, te xam ne ñun ñëpp ay nawla lañ. Fii waroo wax sa morom loo xam ne soo leen dajee ci mbedd ngay làqatu wala ngay rusu siggi. Donte mun nga kaas li la fi naqari ci ñoom, ñoom mun nañ kaas li leen naqari ci ñun. Mais nañ ko teg ci anam boo xam ne ay doomu aadama lañ, waxtaan kàddu yi rafet, kenn ku nekk gis boppam, def li nga war a def.
Macha Allah, am na solo.
Merci.
Ino kaynak